Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin alsadiqul waadi al amin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla, di ko sàkku ci yéen, di leen baal àq, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla Borom bi subhanahu wa taala, moom mi ñu xamal màggaayu weeru koor gi ba xamal ñu nit ñi ñetti yëf yi ëppal solo ci dundu doomu aadama, garantil na ko ko ci weer wile. Moo dina weeru yërmande la, beneen bi mooy weer la boo xam ni weeru njéggal la, beneen bi mooy weer boo xam ni nit mën na si jaare goreel boppam ci safara. Kon ñu ngi ñaan Yàlla ñetti yëpp, yal na Yàlla defal ñu ko, yal na Yàlla nangul ñu, nangul leen seen jaamu Yàlla ak suñu jaamu Yàlla. Xanaa rek ngir ak fàttali màgg gu koor màgg, moo tax Borom bi subhanahu wa taala mbooleem jëf bu doomu aadama di jëf, dafa mel ni mën nañ wax ni compte boppam la koy versé bam des koor. Maanaam li ñu bëgg wax rek mooy koor moom dafa mel ni nit ki bu koy def sax, Borom bi subhanahu wa taala la koy defal ngir màgg goo xam ni màgg na ci moom. Moo tax Abu Hurayra di wax benn xadis bu gudd, di wax ni yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Borom bi wax na moom ci xadiisul qudsi ni ko wax ni: kullu amalu bnu aadama lahu illa siyaami fa innahu lii wa ana ujzi bi. Doomu aadama bépp jëf boo xam ni daf koy jëf ci jaamu Yàlla wala ci topp ko, daana ko boppam la ko defal ba mu des li nga xamee ni mooy weeru koor. Mu nekk li lu xam ni lu sensible la, ndax yonente Yàlla Muhammad dafa jàngale si benn xadis di wax ni bariwaana ku woor ba jant bi so, wala amaana sax nga woor weer wi yépp te daanaka amoo dara ci koor gi lu dul xiifal ak maral goo xam ni daan nga ko ci def. Rubba saimin laysa lahu min siyaamihi illa aljuu wal atash. Loolu rek day wane ni koor dafa am luwaa yoo xam ni Borom bi subhanahu wa taala moom la ci sant, ndax ki la sant li la daganoon nga bàyyi ko, li la xaraam kon taxul ñuy wax. Ñëpp xam nañ ni lekk bëccëg daganoon na, naan bëccëg daganoon na, lépp luy xalaal doomu aadama rek bëccëgu weeru koor Borom bi subhanahu wa taala daf ko koy xaraamal. Kon lu Borom bi fonk la. Yonente Yàlla Muhammad looloo tax muy jàngale di wax ni Yàlla Borom bi subhanahu wa taala am na ñoo xam ni soxlawul seen koor. Ñu ne ko ñooñu ñan la? Mu ne képp koo xam ni waxuma sax lu xaraam li la Borom bi subhanahu wa taala tere, waaye yu dagan yim la tere woon bëccëgu weeru koor sax boo koy def, daanaka sa koor gi jotewul dara ak sa borom. Mu ne man lam yada qawla zuuri wal amala bihi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamuhu wa sharaabuhu. Képp koo xam ni daal koor doxul sa digganteeg lépp lu dul jëriñ doomu aadama si digganteem ak boromam nga bàyyi ko, wala taxul bépp jotaay boo xam ne jotaayu caaxaan la, jotaayu mboosóor la, nga bàyyi ko, Yàlla nee na soxlawuma nit koo xam ni dafay xiifal rek, wala nit koo xam ni dafay bàyyi naan, bàyyi lekk ngir man. Li ñu ciy bëgg a wax rek mooy weer la boo xam ni weer bu am solo la ci Borom bi subhanahu wa taala, waaye weer la boo xam ni tamit fursa la, occasion la boo xam ni xeetu yonente Yàlla Muhammad yëpp mën nañ si jëriñoo. Ñuy ñaan Yàlla mu tëbb ñu si bu baax a baax, dooleel ñu ba lépp loo xam ni moom la bëgg ci jaamu Yàlla ñu mën ko matale. Di ñaan Yàlla mu defal ñu, defal leen tawfiq. Ngir rek fàttali rek, tey di ñeenteelu fan ci shahru ramadan mubarak, naafila bi nga xamee ni fuqaha u yëpp wala ñu bari ci ñoom d'accord nañ ci, moo dina ñeenti rakaa lay doon ci képp koo xam ne Borom bi subhanahu wa taala man loona ko. Rakaa bu nekk fatiha benn yoon ngay jàng ak qul ya ayyuhal kafiruna ñetti yoon. Fatiha benn yoon, qul ya ayyuhal kafiruna Ñetti yoon chaque raka. Ku ko man, boo paree nga baalu Yàlla astaghfirullah 1000 fois. Ñu ngi ñaan Yàlla mu nangul ñu, nangul leen seen koor. Groupe Senbuzz ñoo leen di ñaanal weeru kooru jàmm.